Yéenekaay bi, ay xeexoo yu dul jeex, ay blessé yu bari ak i jàppante yu ne jasar ci campagne bi la ñu yéenekaay bi xëy di xibaar. Ca Pikine Est, gaa yu Yewwi Askan Wi ak gaa yu Benno Bokk Yaakaar yi ñoo fa doon jàppante ba juróomi nit jële cay gaañu-gaañu. Ca Yëmbal Sud, farando yu ministre Amadou Hott yi ak ñi ànd ak Bara Gaye ma fa waay Yewwi Askan Wi investir, ñaari camp yooyee ñoo doon xeexoo. Yéenekaay bi nañu coowal dentité yu ñu tëye ci commission yi le militant yu Yewwi Askan Wi doon jébaane ba moo sooke aywa. Ca Malika moom fa la raay ba téene ne ay xaj sax di xeeti xaj yu ñàngate soxor yooyee ñu tudde ay pitbull. L'Observateur nee nañu génnee nañu ko ba fa gaayi Talla Gadiaga yi doon jàppante ak ñooñu njóogu bari yu coalition Gëm sa bopp yi. Ñeenti nit ci ñu fare ci liste Malika bi ñu bëgg, journal bi nee nañu jëlee nañ ci ay gaañu-gaañu. Ousmane Sonko wax ju rëy ji mu fi waxaloon Aliou Sall ak Lat Diop, L'Observateur nee nañu moo waral ñooñu Lat Diop yi def démb ab conférence de presse ngir doon ko ca tontu. Fa la ñu waxee ne Ousmane Sonko bu bëggee boppam, lu mu néew néew ab tànk bu mu ko dëgg Géejawaay, bëggatuñ ko faa gis, persona non grata lañ ko fa def. Ñu ne fi ñu doon séentu Ousmane Sonko moo di ci ay discours yu responsable, wax ak nit ñi ci programme am, waaye du wër di sosalaate ak di duuralaate. Waa kër Lat Diop yi ne Ousmane Sonko dafa war a xam ne Lat Diop ak Aliou Sall duñu moroomam ci benn fànn. Duñu taxaw di wax ak nit koo xam ne ab deram jaratul dërëm ci réew mi. Li mu fi defoon bërki démbo Njaay mi ngi ne fi weng di tege ba léegi. 15 bakkan yu rot ci réew mi ndaxub massage am, wax ju ñaaw, ay sos, fitna, een akuk ceytaane. Gaañi nee nañu ci lii la Ousmane Sonko di dox guddeeg bëccëg. Le Quotidien xëy moom it ci coow li ba bindal ñu ci xëtam mu njëkk ne waa Benno Bokk Yaakaar delloo nañu Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias kurpañ yi ñu leen dóoroon. Kàdduy Abdou Karim Fofana ci xët mu njëkk journal bi, muy wax ne Barthélémy Dias benn programme réclame mu di ay saaga, wax ju ñaaw ak di wër di menacé waate. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne farandoy Lat Diop yi sànjaafu nañu Ousmane Sonko démb ba seen xol sedd, wax ko boppam, tegaat ko place am. Campagne électorale bi jëm ci waajal élection locale yi, Sud Quotidien nee nañu daanaka jeex na bu noppi. Candidat yi campagne nañu ko ci wasa wasa, fast track la ñu ko def. La Sénégal xëy ak ñun ci yenn candidat yeeg li ñuy def ci virage bu mujj bi ci campagne électorale bi. Zahra Iyane Thiam, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Sicap Liberté, ma nga ca porte à porte di ca def lu mu mën, di wër ci kër yi, di dugg ci askan wi, di leen tegal programme am. Barthélémy Dias mi candidat coalition Yewwi Askan Wi ca mairie bu Ndakaar, journal bi nee nañu moom it wane na boppam démb bu baax a baax ca Parcelles Assainies, wane fa dooleem ci mobilisation ci meeting bu mu doon def ca Parcelles Assainies googe. Maire ba fa ne woon te bëgg faa neaat di Moussa Sy mi ngi xam ne ci xët mu njëkku la Sénégal ne am na ñaari généraux yu nekk ci APR yoo xam ne dañoo bàyyi ba ñu toll ci digg guerre bi ñu bandonné Tribune nañu. Waaye moom Moussa Sy ak ñi mu àndal ci Benno Bokk Yaakaar ca Parcelles Assainies xamle nañu ne ci lu amul benn werante, lu amul benn sikki sàkka, dañuy gagné élection locale yi ca Parcelles. Moussa Sy moom it def fa show bu rëy, sànni fa Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye xëyru rëy ba ne Abdoulaye Diouf Sarr waxal président Macky Sall ne Parcelles Assainies am na ay colonel ak i lieutenant yu ci mel ne Maïmouna Sissoko Khouma, Mamadou Mbaye ak Bassirou Ndiaye, di ñoo xam ne jël nañu relève bi. Élection locale yi ñëwaguñu, waaye man jàpp naa ne falu naa maire de Dakar ba pare. Kàddu Pape Diop la yu Walf Quotidien xëy ci xëtamu njëkk. Tribune mel ne ku naan ko su ko neexee, ndax ñi fare ci secteur informel bi moom Pape Diop, candidat bokk gis-gis bi ca mairie bu Ndakaar, moom la ñu àndal. Nee nañu it moom la ñuy jàppale, wooteel ko ngir mu jël mairie bu Ndakaaru. Journal Le Quotidien di dëggal xibaar bi ci page 10 am ba di ñu wax ne kuréel gi ëmb liggéeykat yi ci secteur informel gi, dajale ay commerçant, ay femmes de ménage, ay dawalkati saret ak i artisan, nee nañu du Pape Diop moo jug ñëw ci ñun, waaye ñun ñoo jóg dem ci Pape Diop ngir jàppale ko. Ñu jàpp journal Les Échos ba mu dëgër. Wàllu football bokk na ci li mu xëye ba dañuy wax ne Sénégal Cap-Vert lay am ci huitième de finale yu Coupe d'Afrique Cameroun. Moom Les Échos dolli nañu ci ne kii di Habib Beye mi ngi tubayul Aliou Cissé ak di ko défendre. Habib Beye nee na bu ñu bëggee Cissé Aliou Cissé, nañu bàyyi ba mu pare ñu atte ko ci bilan. Mu ne it génération 2002 gi ñuy wax, coow lee bari rek, waaye gañuwuñu fi dara.